والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى. فوه يحاسبكم به الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Di santaat suñu borom bu baax a baax a baax ci bésu tey bi, ndax bi ñu fiy bàyyi koo daaw, kàddu yi ëpp ci ay doon ñaan mooy Yàlla nañ Yàlla may tal ak fekke ba nu fekkewaat ko ren. Te kenn ku nu ko mënoon a may ku dul suñu borom tabaraka wa taala manta ne. Kon bu nu Yàlla defalee tawféex googu ba nu ñëwoon fi daaw dikkaat fi ren, tey ñaan sa borom defaat ko déwén ak déwén yu bare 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 bare, war ñoo delluwaat cant suñu borom tabaraka wa taala mi nga xamante ni moom moo nu dimbali ba nu loolu ñu mën koo teewee. Di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey sant bu baax ki na amul ku dul moom te defal nu lépp, muy Cheikhul Khadim Khadimul Mustafa mi seen jëwriñ. Di sant ci weer wu tedd bi di shahru Ramadan mubarak, ngir day weer woo xamante bi li ci Yàlla dëxëñ bari na. Kon bu nu amee tawféexu sëriñ bi tànnal na ko, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci tànn gi. Di sant bu baax kii borom jotaay bi di sëriñ Cheikh Mbakke Ibnu sëriñ Cheikh Saliou Mbakke Xaadimu Rasul. Sëriñ Cheikh ci kilifteefam la sëñ Ahmadou Mbakke Maawul Ayaat defee lii lépp, ak ci kilifteef yi ñi ngi bokkal njabootu sëñ Modou Ajara gépp, te sëriñ Fallou Mbakke ne ca bopp ba, ñooñu la fa bés bi ci seen ndigal di def liggéey bii. Sëriñ Cheikh nag fonk gu mu fonk bés bi moo tax doomi boppam la fi yebal, mu ñëw ànd ak délégation bu rëy a rëy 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 rëy. Sëñ Abdou, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, yow mi bàyyi ko ci sa wajur wu tedd ba nga xam ne du ma deñ mukk di wax ne ak a noppal Sëriñ Touba Xaadim Rasul. La Sëriñ Touba yéen woon tax koo ñëw jamono, muy yar, jàng ak jàngale, ba mu ca tabjee sa maam ju tedd ji la ko dénk, muy Cheikh Saliou Mbacké Xaadim Rasul. Mu jëf ca jëf joo xamante bi dootu lu gis ci àdduna ku jëfati lu nu mel, moom Cheikh Saliou Mbacké Xaadim Rasul. Bi téere bi wàccee ci suñu borom ak tey, wàccoon ci weer wii, jaar ci ki gën ci mbindeef yi muy Sayyidina sallallahu alayhi wasallam, liggéey bi ci Sëriñ Saliou Mbacké def faat na nit di defaat lu mel noonu. Arabie Saoudite daaw dañuy feete 132 yu mokkal alxuraan, dañoo mën alxuraan waaye binduñu ko, dañ ko man. Sëriñ Saliou bi mu sañcee Xelkom 91 ba ni fa nit dongo yi commencé ñëw 92 13, bi ñu koy noppee gis ci zaahir 2007, 2863 kaamil jot na koy bàyyi ko Xelkom. Waxuma ñi mokkal te binduñu, waxuma ñiy bind te yeggalaguñu, waxuma it yeneen daara, ndax 28 daara Sëriñ Saliou Mbacké taxawal na ko ci kaw suuf. 1932 la njëkk a taxawal daara ca got. Loolu yi di dox ci moom ba tey jii. Bi ko Sëriñ Cheikh wutoo, daa fab mboolem lu waajuram wu tedd wa yenn woon ak la mu yenoon moom, boole lépp yenoon te kenn dégg ko ci dara. Sëriñ bi dañuy ñaan Yàlla guddal saw fan. Damaa defoon ne mbub ma ñuy wax istixaama, muy ak jub, kenn maatu ko sol ba mu rafet bi nga ko solee. Ba damay defee ne ku ko sol mu rafet sax, dama naan yaa ko may mbub mbaa ngabal ko ko. Li ñu bëgg, Sëriñ Tuubaa bëgg ko, ñépp bëgg ko, muy ak jub, moom mii la ko Yàlla jagleel. Xam naa sax jub nit nekk ca. Sama sang bu tedd ba sëñ Mbàkke Madina daf na waxoon: bu ngeen ma gisee ma teg sama tànk yi fu ko sëñ Bàmba teguloon, romb leen ma fa te dem, te xam ne maa ngi nax sama bopp te maa ngi naxe. Waaye moom di ku ànd ak moom yëg ne naxewul. Li gën a yéeme nag mooy ne ci jub te di ca tege. Ci moom laa gisee ku la naan kaa ñu ànd ci jub mbaa nga bàyyi ma wuti keneen. Loola déggatuma ko ci jamono. Te bëgg lu baax rek ak yéene bu ànd ak yéen ngeen teere fu baax ci kanamu Cheikhul Khadim Khadimal Mustafa. Kon ñu koy ñaanal bu baax a baax moom sëriñ bi, Yàlla dolli ko fee yàggal lool te wéral ko, ndax mel ni moom dafa yombul, mel ni moom lu jafe la. Kon Yàlla ñu ko fi Yàlla bàyyi lu yàgg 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 yàgg, ñu ànd ko ak moom te Yàlla matal yéeneem akub liggéeyam.
Nous remercions infiniment Allah subhanahu wa ta'ala de l'honneur qu'il nous a fait, à savoir faire partie de la descendance d'Adam, comme il le dit dans le Coran, certes, nous avons honoré les fils d'Adam. Nous remercions infiniment Allah subhanahu wa ta'ala de dompter la nature pour faciliter nos mouvements et nos nourritures. Comme il le dit dans le Coran, nous les avons transportés sur terre et sur mer, leur avons attribué de bonnes choses comme nourriture. Nous remercions infiniment Allah subhanahu wa ta'ala d'avoir fait de nous des croyants. Comme il le dit dans le Coran, Allah donnera aux croyants une énorme récompense. Nous remercions infiniment Allah subhanahu wa ta'ala De nous éclairer le chemin menant vers lui dans un monde aussi ténébreux, aussi confus, aussi effrayant où Satan a miné le cœur des hommes en les guidant vers l'adoration de leur passion à travers la musique, la danse, les jeux de hasard. Et pourtant, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul nous avait bien prévenu. Seytaane ak bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fital daaneel nga noon yu bon ya. Satan, la passion et l'âme charnelle, celui qui les terrasse, a combattu le pire des ennemis. Nous ne cessons jamais de remercier Allah subhanahu wa ta'ala, le producteur du genre humain, de descendre sur ce bas monde 124 000 prophètes, dont 313 messagers pour nous informer de l'unique religion agréée auprès de lui, à savoir l'islam. Nous ne cessons jamais de remercier Allah subhanahu wa ta'ala de façonner l'esprit humain afin qu'il comprenne que, comme le disait Albert Einstein, que tous ceux qui sont sérieusement impliqués dans la science finiront par comprendre un jour qu'un esprit se manifeste dans les lois de l'univers, un esprit immensément supérieur à celui de l'homme. Nous ne cessons jamais de remercier Allah subhanahu wa ta'ala, le maître des mondes, de choisir parmi les hommes le meilleur de toute la créature. Je veux nommer Muhammad, paix et salut sur lui, qui toute sa vie durant s'est évertué à parachever cette merveilleuse religion de paix, d'amour profond en Allah et de respect du prochain. Nous ne cessons jamais de remercier Allah subhanahu wa ta'ala, qui nous a privilégié ce serviteur incontesté du prophète Mekwa, paix et salut sur lui, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, que Cheikh Sidi Baba considérait comme un bienfait que le Seigneur maître de toutes les créatures nous a accordé. Ainsi, nous prions qu'Allah accorde une très grande vie, une très longue vie à ces hommes qui ont une détermination sincère sur tout ce qui est relatif à la vivification de la sunna du prophète, paix et salut sur lui. Nous prions pour Allah, pour qu'Allah accorde une très longue vie à ces hommes qui se sacrifient de jour comme de nuit à se préoccuper des besoins des musulmans, à savoir apprendre pour connaître la religion afin de pouvoir emprunter les chemins menant vers Allah dans un monde aussi lugubre, à savoir se nourrir pour préserver leur dignité face à nos ennemis qui utilisent l'arme alimentaire pour nous détourner de la voie du salut, à savoir se soigner pour avoir la force de se servir mutuellement. Louange à Allah subhanahu wa ta'ala. De par sa miséricorde, nous a envoyé Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayat, un homme aussi courageux dans la réalisation de ce projet de société que le prophète de l'islam, paix et salut sur lui, avait annoncé il y a plusieurs siècles pour que les hommes puissent vivre en paix en accomplissant le seul objectif de leur venue sur terre, qu'ils le savent ou qu'ils ne le savent pas, je veux dire l'adoration exclusive du Maître de la résurrection.
Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul décrit dans Huqqal Bukaaw: faut-il pleurer les saints qui sont disparus, que même les terres et les cieux pleurent encore? Je les pleure en espérant de mes larmes la satisfaction de celui qui les a rappelés à lui pour les récompenser par un bonheur éternel, notre Seigneur, que sa grandeur soit exaltée. Nous te pleurons, Baye Zal, comme t'appelait affectueusement notre vénérable guide. Pas des larmes de complainte. Nous acceptons le décret divin. Nangu nañ dogal sunu borom subhanahu wa taala. Mais des larmes de compassion. De compassion pour Maoul Hayat, pour le vide que tu lui laisses. Un fils spirituel qui lui était dévoué et qui incarnait ses enseignements dans la quasi-perfection. De compassion pour Baye Modou Thiam, car ce n'est pas dans l'ordre courant des choses de voir son enfant partir le premier. Benn baay ñaanul sa doom jiitu la. Surtout un fils modèle de la trempe de Baye Zal, qui fait la fierté de tous. Mais je sais Que vous avez trouvé au fond de vous la force et le courage nécessaires pour surmonter cette épreuve. De compassion pour Yaay Maguette Mbaye, qui a vu en tant que mère la récompense tant méritée de son labeur dans le domicile conjugal lui filer entre les doigts. Mais sache, Yaay Maguette, que Saliou n'est pas parti. Il est là parmi nous. Le prophète l'a dit, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul l'a renchéri. Ne dites jamais que ceux qui ont combattu dans la voie de Dieu sont morts. Ils ne meurent jamais. Ils sont là. De compassion pour ton épouse, Sokhna Fatou Bintou Kamara. Nous comprenons sa souffrance, sa solitude, car attendant le retour d'un mari consolateur, elle se retrouve avec les pleurs d'un petit enfant orphelin qui n'a jamais joui du chuchotage de son jeune papa. De compassion pour ton fils, Cheikh Ahmadou Thiam, qui porte le nom de notre vénéré guide, qui est très tôt privé de la présence d'un père difficilement remplaçable. Tu te consoleras, Cheikh Ahmadou, de l'œuvre immense que ton père a laissée à la postérité. Il y a des absences qui valent plus que certaines présences. Et la disparition de Serigne Saliou fait partie de ces absences-là. De compassion pour vos autres condisciples, yéen ñi ay mbokki ruuxam. Ce sevrage brutal du lait spirituel qui jaillissait gracieusement de sa personne. Sevrage de sa science, sevrage de sa courtoisie, de ses prêches, bref, de cette lumière puisée de notre source commune et qu'il savait partager avec une générosité qui défie les averses torrentielles. De compassion pour la daïra Majmahun Nurayni de l'UCAD qui a perdu un membre exceptionnel. Combien de personnes ont su lire le Coran et les Khassaïd de Bamba grâce à ta générosité et ta science dans la diffusion des connaissances islamiques? Qui n'a pas frémi de sensations spirituelles à l'écoute de tes sermons, à la fois exquis et instructifs? Combien de jeunes filles se sont voilées à la simple écoute de ta parole? Qui n'a pas été fasciné par ta politesse, ta modestie, ta courtoisie, ton sens de l'humour utile, ta science, mais surtout ta promptitude à la dispenser? Serigne Saliou était généreux. Ta façon de partir nous rassure tous. À l'aube, tu as dirigé la prière de Soubh, fait ton wird, lu une partie du Coran et des Khassaïd et retourné tranquillement à Allah que tu as tant aimé et à qui tu as consacré ta courte et fructueuse vie. Ta disparition ressemble à tout point de vue à celui de ton homonyme, Serigne Saliou. Repose en paix, Baye Zal, tes condisciples continueront ton œuvre, s'il plaît à Dieu. Certes, la bonne fin appartient à ceux qui s'astreignent à la droiture.
Sëñ Modou, ñu ngi yeesal suñu cant ak suñu ngërëm ci yow, ndax Yàlla dafa def ngay suñu dëkkandoo, waaye da dëkkandoo tamit boo xam ni bu neex a dëkkal nga ci képp koo xam ni bëgg ngaa wommatu tegu ci yoonu siraatal mustaqima. Ndax ki nga xam ni dafa lay soññ ci sax ci jaamu Yàlla ak rafetal, waaye na nga maandu jël saw ñax du ko def ci yoonu Yàlla ngir waajal sa delluwaayu ëllëg. Jàpp ne àdduna si jaaruwaay la te fa ñu jëm ëllëg fii lañu ko mën a fàggandikoo. Kon sëñ bi, na nga seede ni am nañu sant ak ngërëm goo xam ne gii ni ñu ko wax am na ak tàmbali waaye amul ak am ak yemu. Waaye ni ñu koy wax rek, nit ki bu la defalee loo ko mënul a fay, na nga ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu fayal la ko ngën ji fay. Loolu ci mag ñi, waaye na nga xool ndaw ñi nii nga xam ni noonu nga leen womati teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax ni moo koy waxee kat, kenn ku nekk war ngaa am tiit ci sa njaboot, ndax ëllëg suñu boroom dina la laaj njaboot gii noo leen saytoo ak noo leen yare. Ndax xam-xam yi mate na ko ku mel ni man, ndax jot gi maye na ko nga wuutu ci barab boobu def ci xale yi loo xam ne lii suñu warugar la, ndax ëllëg ñun la ko suñu boroom di laaj, waaye xañ na suñu xam-xam ak suñu man-man eggu ca. Kon sëriñ bi, Yàlla mi mën a fay, Yàlla na la Yàlla fay.
Sëriñ Cheikh jëmm la joo xam ni képp ko xamoon waajuram wi ci wépp melo wu mu mel rek, Yàlla dimbali na ko ba bàyyiwu ci wenn. Sunu borom defal na ko ndam loo xam ne itam fekk ko ci yombul, ndax képp koo xam ni sama borom dogal na nga nekk ci këru kilifa, Ba kilifa ga dem nga wuutu ko, bari na loo xam ne mën nga koo dox, ñu wax ni ginnaaw bi xew-xew amee nga ko feeñal, kenn séenu la ci woon, kenn xamu la ci woon. Waaye Yàlla defal na ko tawféex ba bi mu fiy nekk ak sëriñ bi, li war a am gannaaw sëriñ bi, fekkoon ne sëñ bi àndoon ak moom ci loolu ba yar ko ci yar gu mat sëkk, ba bi sëriñ bi nekkee noonu la meloon, bi sëriñ bi demee it soppiwul dara. Na sëriñ bi meloon cug dundam, bi sëriñ bi làqoo ci saayir it noonu rek la mel. Sëriñ bi yaroon na ko ci ragal Yàlla bu kenn wérantewul. Moom sëriñ Cheikh, amuñu sikk ni buñ doon seet ci Sénégal ak réew mi diine ji, ku ko gën a ragal Yàlla amul. Sëñ bi yaroon na ko ci ak jub, ñëpp xamoon nañ ko ci loolu. Sëriñ bi yaroon na ko ci maandu, ñëpp xamoon nañ ko ci loolu. Sëriñ bi yaroon nañ ko ci fonk jaamu Yàlla, loola rek la nekk. Sëriñ bi yaroon na ko ci nangoo liggéey te Sëriñ Tuubaa tax, ci loolu rek la nekk. Kon soppiwul bi fi sëriñ bi ne, bi sëñ bi demee itam soppiwul dara. Loolu Yàlla dimbali na ko ci. Kon nag sëriñ Amadou Maahul Ayaat, sëriñ bi xiirtal na mbooloo mi mu jëm si ci yow, waaye Yàlla defal na la taw féex, ànd nga ak mbooloo mi daw jëm ci sa borom subhaanahu wa taala ak Maulana Cheikh Ahmadou Bamba. Kon wàcc nga, jaar nga ca yoon wi. Li des mooy ndimbalal sëñ Tuubaa, te ndimbalal sëñ Tuubaa bu amul woon lii lu mel nii du mën a am. Ñaan gi sëriñ Ahmadul Xadima ko moom.
Li beral nuyoo kilifa aada yi fi teew. Ci biir lim boobu ñu ràññee ci ministre d'État Maître Alioune Badara Cissé, ancien ministre des Affaires étrangères, di avocat. Di nuyu conseil du président de la République, monsieur Ndongo Ndiaye, Baba Ndiaye, président conseil surveillance agence pour la construction des bâtiments et édifices publics. Di nuyu madame Thérèse Faye, directrice générale bu agence de la case des tout-petits. Di beral nuyu aussi yeneen ñi xam ni rawatina Omar Ndiaye, nekk cadre aux impôts et domaines, teew fi ci at mu jot ñu bokk. May nuyu monsieur le maire de Mbao, Mamadou Diop, yow chef de village ak ñi nga fi àndal. Di beral nuyoo képp koo xam ni teew nga fi, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di wane nag sunu cant, sunu mbégte ci bis bi, ci taxawaay bi ak li ko sabab. Cant gi maa ngi koy def ci turu réew mi. Tax ñu ko di ko def mooy sëñ bi de dañu yaakaar ni li mu def diine lislaam la ko defal, waaye Sénégal la ko defal, umma islamique moo tax mu def ko. Loolu nag, comme niñ ko waxee sàng, mooy dellu si liñ ko nàmpatale, yar ko ci, màggal ko ci, jox ko ci ndigal, te ndigal lu jóge ci Cheikh Saliou Mbacké, Cheikh Khadim, di waajuram, di wasilaam: demal kër Mbay Fall, toogal ma fa, yeel ma dongo ya, jàngaleel ma leen, delloo leen ma ci Yàlla. Loolu nag lanu gis fii ci biir mbooloo mi, ci biir jataay bi. Li koy tekki mooy képp ku fi yor ci lim ma wax, yar la di sa wasila, jaar na la fi nga xam ne nii mooy raison de vivre am, mooy dundam, mooy ittey àddina, mooy ittey ëllëgam. Loolu mooy alxuraan ak addis. Li am nag mooy nu dolli ko ci moo di nu ngi yaakaar ni la dalan ajoor bu bañ ko taralee di def nu dal ci yow, ku mel ni man ak kilifa yu ti, rawatina yu aada yi ma wax. Yaa ma noonu bërki dem rek ñu santal la Alioune Badara Cissé ak ku mel ni Baba Ndiaye ak ñeneen ñu fi teew. Fii nag nun nu gëm te nangu ni ku fi sa place nekk di nga fi ñëw, ku fi amul cër jombul, Yàlla mën na def mu umlu ko ba nu Yàlla na Yàlla boole ñu ci ñooñ yi. Nangu ni li may wax ci firi boobu mooy gan boo ko teralee, tëral nga ko, boo defee safaan ba toxal nga ko. Loolu dal nu suñ diggante ay yow Mbàkke, bi tax na ñu ngi dellu di la sant, di la gërëm, di la ñaanal, di sàkku ci yow ñaan, ñaan gu jëm ci Sénégal, ñaan gu jëm ci gouvernement Sénégal, ci président bi fi Yàlla teg. Yàlla def fi jàmm, Yàlla def fi sutura, saxal fi naataange ak jubóo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن ابن عبد الله
Ñoo ngi tàmbalee suñu kàddu ci turu sunu boroom, di ko tuubal sunuy rëcc rëcc, di ko sant cant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, di toroxlu fi kanamam, di ko feeñalit sunu doyadi ak sunu matadi ak sunu xeebu. Moom mooy aji mat, mooy aji màgg, mooy aji kawe. Nun day ay tooñkat lañ, waaye mooy boroomu njëggal, mooy boroomu yërmande. Yàlla na sëmbatal ci nun njëggalam ak yërmandeem. Noo ngi tudd meloom yu sell yi nga xam ne moom la takkoo, waaye di ko soril wépp melo woo xam ni yellul ci moom sunu borom. Di ko tuubal sunuy rëcc rëcc yi nga xam ni matadi doomu aadama gim nu binde danay tax mu dinu gaar ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Yàlla na nu ko sunu borom bokk jéggal. Jëmm ji waxit ngeen xam ni mooy jaam bi gën a lott ci jaam yi, gën cee doy di, gën cee xeebo. Waaye nag Yàlla nattoonu donte kenn nit la koo xam ne mi ngi toog di déglu ngir yaakaar, loolu rek moo tax ñu yëkkati sunu kàddu. Waaye ñi jiitu li ñu wax doy na sëkk, ndax lu baax moom lu baax rekk la, du yaar du yat, lenn rekk la. Sëñ Abdou Aziz mu jiitu wax na wax ju rafet, sëñ Abdul Xaadir, sëñ Bay Jóob, ñoom ñépp seeni kàddu fa tabarakallah. Gannaaw nag bis bi sant Yàlla mi nu bind te war a dellu ci moom, war a yokk farlu ci ay ndigalam te dollee teet ay tereem tey nangu ab dogalam, moo ko tax a jóg. Waaye dellu ci ndigalam yi nga xam ne moom Yàlla moo ko digle ak tereem yi nga xam ne moo ko tere, jaarale ko ci yonentam bi nga xamante ni moom la tànn, yërmandeem ak xéewalam Yàlla bu dañ di dotti ko ci moom. Sëriñ Tuubaa dikk yee salaat ko, ñooñu rek ñooy ki ko jagoo. Te nit ñi it mu ñor leen lool, yitteel leen lool, ba fu ne ay doomu aadama jóge nañ fa, te bis bii rek moo tax ñu ñëw. Am na ñu jóge fi gën a sori ci penku, am na ñu jóge fi gën a sori ci sowu ak saalum ak gànnaar. Xeetu waruwaay wu ne nit dugg na ko ngir daje bii. Kon nag bu Yàlla defee loolu sunu yitte, bu ñu dajee war nañoo dénkante dëgg, war nañoo dénkante it njub, war nañoo dénkante it muñ, ba kenn ku ci nekk su delloo mën a am yóbbal boo xam ne dana ko jariñ ci dundinu addunaam, waaye dana ko jariñ it ëllëg ci dundinu àllaaxira mi nga xam ne mooy des ba faw, te ku fa dem doo fa jóg mukk, te fii lañuy jëfe lañu fay jariñoo. Kon yitte yooyu nga xamante ni ñun ñëpp dañ ko bàyyi ngir daje fii, war na buñ fi jóge ku ne am yóbbal boo yóbbuloo ci sa digg ak sa moroom, ci sa diggante ak sa borom. Yàlla mi nu bind daf noo bokk digal nun ñëpp ñu jaamu ko te sellil jaamin wi. Jaamu Yàlla mooy nekk ci lim digle, teet lim tere te nangu dogalam. Te lu nu def kat lu dellu ci Yàlla, coono dikkal nu boo xam ne duñ mën a teqali ko moom mukk, Te delluwuñ ci Yàlla. Ndax la Sëriñ Abdou Lahad doon wax kat, bari na koo xamante ni coono ba ko dal, jàpp ni nit ni moom ni mënal na ko dara te fekk ne mënalu ko dara, ak ñàkk dellu ci Yàlla, loolu dong moo ko ko teg. Dellu ci Yàlla mooy li nuy bokk noppal ñun ñëpp, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ni ki la tegtal Yàlla mooy ki la noppal. Ndax boo gisee añaan munta denc suñuy xol mukk li fekk delluwuñ ci Yàlla. Ndax Yàlla sunu boroom kenn ku nekk ci nun moo la bind, ba mu lay bind tàgguwul kenn, fi mu la jaarale ba ngay doon mu kàllaf. Soo delloo ci Yàlla dana la wóor ni sa jëmmi bopp ji lépp lu Yàlla namm ci yow, fi mu la jaarale ba nga agsi fi nga agsi te kenn gàllankooru la te kenn munta tee loola am, dana la wóor ni bala ngaa génn àdduna lay sëb cër danga ci jot. Kon boo delloo ci Yàlla da nga noppalu. Loo ñàkk dooni diwoo ma ko xañ, wala diwoo may sot, wala diwoo may liggéey, wala diwoo bëreeg man, déedéet. Ñàkk a dellu ci Yàlla day jur fitna ak coono. Bu ñu delloo ci Yàlla it, rëy mi sabab lu bari. Koo gis jàpp ni yaa ko gën ndax sa juddu, koo gis jàpp ni yaa ko gën ndax sa taar, koo gis jàpp ni yaa ko gën ngir sa alal, koo gis jàpp ni yaa ko gën ngir daraja ju la Yàlla jox. Boo delloo ci Yàlla mi nga xamante ni ku am daraja moo la ko jox, ku amul taar moo la ko jox, ku am am moo la ko jox, lu waay am moo la ko jox. Boo delloo ci Yàlla moom it da nga noppalu. Waaye ki amee loolu it Yàlla xañ ko yii jox ko kii, Yàlla ma ko ko xañ xamul lu tax mu xañ ko ko, kii mu ko jox it xamul lu tax mu jox ko. Ndax Yàlla kat léeg-léeg mu xañ la ci àdduna loo xamante ni bëgg gum la bëgg mooy tax mu xañ la loola, te loolu jaam bu ne war na ko xam. Ndax léeg-léeg nga bëgg loo xamante ni xëy na loola gënut ci yow. Ndax fi mu ne am nañu bu leen bopp méttee ñu ne naa dem seetlu ji, bu seen biir dee metti ñu ne daa naa dem seetlu ji. Loolu lépp la koy waral mooy ñàkk dellu ci Yàlla rek. Fitna junu dal ñàkk dellu ci Yàlla rek mooy li ko waral. Ndax ku dellu ci Yàlla kat doo gis sa bopp, sa bopp dana la réer mër. Ndax ku xam sa bopp da nga xam Yàlla. Kon nanu bokk dellu ci Yàlla ñun ñëpp. Kon jataay bi ñi fi teew boo ko seetloo, waajur la, soxna la, doom la, kilifa diine la. Kenn ku ci nekk nag dafay mel ni am na lu ko war ci diggam ak boroomam boobu yi nga xamante ni ca la war a dellu. Waajur yi nañu bàyyi xel ni sunu boroom daf na wax ne na ngeen fegal seen bopp sawara ak seen ñoñ. Fegal sa bopp sawara mooy fexe ba nga xam li Yàlla digle nga di ko def, lim teet lim tere nga di ko teet, te yar ca sa njaboot. Te waajur yu bari day la leen gën a yitteel fii mu ne ci seenu njaboot du lenn lu may mu dal di man métier ak métier mu man di doon ngir ñu mën am njariñal àdduna lu teew, fàtte njariñal àllaaxira li nga xamante ni mooy liy des ba faww. Te loolu kat dana jur ëllëg nga joteeg say doom ci sa kanamu borom. Kon waajur na tànnal doomam soxna su baax, su tedd, su sell, soo xamante ni ëllëg bu xale bi juddoo ci kanamam la muy gis waajuram di ko def lépp lu jub lay doon, kàddu yi rafet lay doon, melaw rafet lay doon. Bu juddoo ci environnement bu rafet boobu yi ci diggante ñaari waajur yooyu dana tax nit ki nekk nit ku sell. Ndax xale bi buy gane àdduna këyit weex tàll la, dara nekku ci. Fi muy dund rek mooy lu ca ne rek ci fi muy dund fi feeñ ko ci defee. Kon waajur yi war nañoo taxaw loolu taxawaay bu mat sëkk. Ndax bari na waajur boo xamante ni kat su doomam manee dara mu jàpp ne lu mu am da ko ko war a yët, waaye la jiitu woon ci moom te lislaam santoon ko ko ci defu ci woon dara. Te Yàlla nag moom kenn mënu koo nax. Boo jàppee ni Yàlla bi mu soxlaa sa doom nga xañ ko ko, jël ko dugal ko ci sa njariñu bopp, bul jàpp ni mukk boo demee tey ba njariñ ya teew da nga ko war a mën a jariñoo noonee te la la waroon sa diggante ak Yàlla defoo. Kon waajur yi nañu delloowaat yar njaboot gi ci lislaam, jàngal leen diine, xamal leen ko te la leen ca warit ñi di ko def. Doom yi nañu topp seeni waajur te fonk leen te warmaal leen bu baax te jëmm Yàlla rekk tax. Nuy sàmmonteeg it ak ci dëkkandoo. Nit ki bu mu lor dëkkandoom ci làmmiñam, bu mu lor dëkkandoom ci meloom, bu mu lor dëkkandoom ci ay jëfam.
Ndax ëllëg loolu lépp sunu borom dana nu ko laajaat. Kon waajur taxawaayam ci njaboot war na koo xam, njaboot la ko war ci waajur it war na koo xam, magit la ko war ci ay rakkam war na koo xam, rakk it la ko war ci ay magam war nañ koo xam. Ndax boo gisee xikma bi tax sunu boroom kenn ku ci nekk mu wutal la ñaari waajur feeñal la ca ñoom, mooy sàmm ga ca war, yar ba ca war, toppatoo ba ca war, tette ba ca war, ba nit ki doon mu kàllaf moo xam ni dana xam, xàmmee, ràññee ba mën a demal boppam. Loolee lañ soxla ci waajur mu taxawe ko ci ñi mu njaboote. Boo déggee ñu ne la it mag mooy baay, bu fa baay nekkatut, na baay doon yërëme doom ya ci di leen taxawu, ci di leen jàngal, ci di leen saytu. Nga xam ne yow mii sa rakk yii nga jaboote, doom yi nga jur, na nga leen di taxawoo noonu ngay taxawoo say rak. Loolu mooy tax ñu naan mag mooy bàyyi. Na bàyyi doon taxawee ci yërëm doom, ci lépp lu ko dal mu ne ci wetam, ci taxawu ko, ci yar ko, ci jàngal ko, ci lépp lu koy jariñ ci dundin addunaam ngir mu mën a am yóbbalu àllaaxira, mu di ko def. Moom itam mu wuutu ko ca, su ko defee rakk yi bët ba mu doon xool baayam mu di ko xool magam. Te yooyu yëpp ci jamono, ci diggante waajur yi ak ci diggante bokk yi, léeg-léeg yu ci bari danay tumuranke, waaye la koy waral mooy fañ ko war a tàmbalee lu ci bari dañuy wàcc foofa. Kon nun bokki jullit yi fi teew yépp, te Yàlla rek dajale nu fi, te ñu bëgg buñ fi bàyyi ko kenn ku ci nekk am lool dana ko mën a dolli ko su demee gannaaw sunu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñaan ngërëmal Yàlla ak leeram Yàlla bu dañ dotti ko ci ruuxu Mawlana Cheikhul Xadim. Maa ngi dénk ñëpp tey dénk sama bopp weer wi nga xamante ni dugg nañ ko ci bismillahi te nekk ci, te weer wi di dem, te muy weeru njëggal, di weeru yërmande, di weeru ngërëmal sunu borom, kenn ku nekk ci nun na ko gën a màng ci aw yiw. Ndax fekke woon nañ ko daaw, sunu borom may nu fekke ren, xamuñu ndax danañ fekke déwén wala déet. Ndax Sëriñ Saalix Caam mii nga xam ni moom lañ doon ñaanal léegi, fii nu toog fi la toogoon daaw doon soññee ko waxtaan. Waxtaan na fi waxtaan wu ama am njariñ, waxtaan na fi waxtaan wu ama am solo. Te tey jii sunuy bët mi ngi génn ay ronkoñ, du ñàkk a nangu dogalu sunu borom, nangu nañ ko bu baax, waaye teqalikoo moo metti. Te adduna képp koy àndal di dund bis dana ñëw ngeen teqalikoo. Loolu ku ne war na koo xam, muy baay ak doom, muy soxna ak borom këram, muy xarit ak xaritam. Dee mi nga xamante ni du fi bàyyi kenn, kenn ku ne dana la jël. Te kenn ci nun xamut kañ nga fiy jóge. Kii fi jóge nag di Serigne Saliou, rafet nañ ci moom njort, dayob rafet njort, dayob rafet njort laa wax rek. Ndax nit day jóge na fi jóginu rafet ba tàyyi te agut ci aw jóginam bii mu fi jóge jóginu rafet. Ndax man nit wooye na ma fu ne ci continent yépp ci njaboot bi, te kenn ku ci nekk bi mu gëjee déggante ak yow matut semaine, ñii ci weer ci am na koo xamante ni sax defe naa ne biñ ko tàggee muy jëwriñ ji nekk France, daf ni ma message bi liir naa ko ay yoon ndax mënumaa gëm ni sëñ Saliou la. Ndax ca démb sa la waxtaan ak moom téléphone, waxtaan wu yàgg ba bindante ak moom ay message, ba may liiral message yi mu doon bindante ak moom, nga xam ne mënutoon a gëm ni sëñ Saliou Thiam moom. Kon diggante dund ak dee dafa jege jege koo xam ni dem na dayo. Ni mu fi jógee it, koo xam ne dangaa dem ab dayira, dem ca dayira ba jàng fa sa alxuraan, jàng fa say nooru daaray ni, tudd fa Yàlla, soññanteeg jaamu Yàlla ya fa nekk, dellu si fi nga nekk, tëdd jot nga tëdd, julli fajar jot nga julli fajar, ña nga toogaloon doon julli fajar ñépp kenn ku ci nekk jóge na fa mu toogoon doon julli dem tëdd fa mu war a tëdd, ñu bàyyi la fa nga toog nga yor sa kurus di tudd Yàlla ak a jàng alxuraan, ba ki mu war a tëddal amu ca lenn lu may fa mu ko bàyyi woon mu toog. Bi mu ñëwee fekk fi mu tëdd moom dafa yeew rek gis sëñ Saliou mu ne nee mu tëdd. Kon woowu jógéen wu na rafet monsieur su ko gis. Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem. Nun kat noo war a xalaat, waaye duma man de sama bopp laay xalaat, ndax ab jullit moom bu fi jógee noonu xel war na caa dal, njort war na caa rafet.
Waaye nun ñii di dunde ni ku ci xam nooy génne àdduna, ku ci xam nan ngay génne àdduna ci noonu. Damay wax ni dee sori na, waaye dund gu sotteegul rek lu ne dafee mën a dal ab jaam, lu ne mën na nu fee dal. Waaye ki nga xamante ni wóor na ni dund na dund gu teey, dund na dund gu sell ba génn àdduna, Yàlla nanu Yàlla taas ci barkeem rek lañuy wax. Ndax fii mu nekkoon ci université bu Dakar, lim fi jàngal ci ay nit ci xam-xam, téere sëriñ bi lim leen ci tëralal kenn xamul nu mu toll. Ndax bokk na ci samay waxtaan, gis nga doomi soxna kuñ ko def nga doon jàng rekk la ak jëfe te Yàlla rekk tax. Sëñ Saliou ay way juróom a ngi nii, boo leen doon xool dañuy wax ne askanu géwél ci lañu bokk. Sëñ Saliou foo ko séenee da nga naan kii Mbàkke la sant. Ñi xam sëñ Saliou Thiam ku ko séen dañ naan buñ ne rek keey di ñëw da nga naan Mbàkke la sant. Yaru lool, teey lool, du lo day sëgg rek, fu mu la gis day sëgg. Diiru mu nekk ci sama loxo nu ànd di liggéeyal Yàlla ci toolu lislaam bi ci Serigne Touba. Fu mu bëre université mi ngi Rawdatu Saalihin wala mi ngi Manaarul Huda, lu mu fay def méditation, xalaat rek ak tudd Yàlla, jàng Alxuraan, jàng xasida. Te ku ne xam na ne àll bi neexul. Koo xamante ni jàng nga ba sori ci njàng, am diplôme yi gën a kawe, di ko fa bàyyi di dem ci ay tool, loolu nit ku baax rek moo koy def. Sëñ Saliou ku laq sunu ngërëm la. Liñ doon ñaan nag mooy Yàlla defal nu mujj gu rafet, te waxtu wu ne ñu di ko ñaan, loolu moom sunu borom defal na ko. Njaboot gi nag Yàlla dafa dogal ñu ci bari la leen booleeg man du doon lu ñuy waxtaane, ndax jamono ji moom ku ne xam na. Yàlla nag dimbali nu, defal nañu sutura ba moom dong la ñuy bàyyi xel moom Yàlla. Waxtaan yii ñuy waxtaan kat, maa ngi dellu di seedal Yàlla, bëggunu aw tagg de. Yàlla seede na ni soxlawuñ ko ci. Yàlla seede na ni it ragaluñu ku nu ŋàññe de, ndax kenn mënunoo wax benn baat bu nu waxutoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn mënunoo wax benn baat bu nu waxutoon Serigne Touba Xadimu Rasul. Kenn mënunoo wax benn baat bu nu waxutoon ñu njëkkoon. Kon li ñuy wax noonu lu nuy dund la, mu ñor nu xomm, ñu fas yéene dund, fas ci yéene dee. Bëgguñu ci wéttal, ragaluñ cee wéetit na. Yàlla dong nu ci bàyyi. Ndax li ma leen di wax waxtu bu nekk te muy dëgg fi man, sama kàddu kum jeexi la tut ci yow ci sa digganteeg sa borom ba ma te wuti beneenu sëriñ. Tey jii laa ko gën a wax. Bërki démb dafa am journaliste bu ma fekk Manaarul Hudaa ca tool ya, ne damaa bëgg séq ak yow waxtaan. Ma ne ko bismillah. Mu ne ma sëriñ bi, damaa gis ni yow kat sa wax dafa tàng lool, te nit ñi léegi day mel ni wax ju tàng ji gënalu leen ak yu mel noonu. Noo ci def ak mbooloo mi? Ma ne ko loolu moom Yàlla ma ko bind, kenn mënu ma ci jële. Bu njaboo topp ci man, bu njaboo wan ma gannaaw. Cheikh Yaxya si mii nga xamante ni day moo njëkk a ànd ak man ba muy dugg ci sama néeg ca kër sëñ Moustapha Sylla, baat ba ma ko waxoon ci laa ne ba tey, te kenn mënut a wax ba ma jóg ci. Boo duggee ci sama néeg bi ma digal la ndigal lu wuteeg ndigalal Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, bul fi duggati. Ana Yaxya? Loolu laa ko waxoon booba nun ñaar dong la. Tey jii fii ma toog di wax ak yow, bari na taalibe yoo xam ne buñ ma nuyoo du ma xam seenu tur, du ma xam seenu sant. Te kenn ku ci nekk nag li ne ci moom moo ne ci yow. Man xooluma kuy dëpp, xooluma kuy dox, xooluma leneen. Lii sama yitt daal ci lu jege ak ci lu sori, bu ma doxutit ndax sama ñàkk solo ak sama doyadi ak sama xeebu, naay wax lu baax ba ki bëgg lu baax mën a dox dem, te ma bañ a gàllankoor kenn. Kon loolu noonu ci la ñu nekk. Li ñu fi dajale nag mooy fàttali njàngaleem Sëriñ Tuubaa, mooy thème bi ñu joxoon sëñ Abdou Aziz, daanaka wax na lépp. Muy njàngale moo xam ne lépp lislaam rekk la. Ñu bàyyi xel ni Yàlla moo digle, moo tere. Yonent bi dafa jot li rek, Sëriñ Tuubaa it dafa dikk jot li rek. Jamono bi toll foo xam ne ñiy wax nit ñi lu jëm ci seen bakkan, jëm ci seen bànneex, dafa gën a bari fuuf. Te ñooñee day bari nag ñoo xamante ni ki bëgg a jóg jëm ci dëgg, jëm ci njub, luñ mën ci gàllankoor la danañu ko def. Waaye nag dëgg ak njub, képp ku bëgg a dox ci kanamam, Yàlla dox ci sa dox sa digg ak loolee ba doo ca mën a àgg, doo ca amu yoon. Ki ne ci dëgg ak njub it, yoon woo jaar Ba jàpp ni mën nga koo galgal ba mbiram jëm suuf, day mel ni loolee da nga koy yëkkati te doo ko xam. Kon buñ bëggee déggante dënk te déggante njub, képp koo xamante ni yaa ngi tuddoo ni Serigne Touba mooy sa kilifa, Serigne Touba mooy sa sëriñ, Serigne Touba mooy sa yaakaar, na nga xam ne Serigne Touba li mu bokk digal nun ñëpp mooy li Yàlla digal yonente bi, yonente bi jot laat. Sëriñ bi dafa wax ne képp koo xamante ni bëgg ngaa dëkk ci kër koo xamante ni doo ca toxoo mukk, ndere bu kër googee boo ca toxoo aljana ngay dëkk. Na nga dëkk ci def li Yàlla digle, te nga xam ne loolee day mooy sama dëkkuwaay man Serigne Touba. Képp ku dëkkee def li Yàlla digle te teet lim tere, na nga xam ne yaa ngi dëkk ak man te doo teqalikoo man mukk, li fekk teqalikoo woo loolu Yàlla digle dem ci li Yàlla tere. Feek tuxuwoo ci ndigal yi sunu borom yi dem ci li Yàlla tere te dellu siwaatoo ci li Yàlla digle, na nga xam ne teqalikoo nga na ma ak yow ba fàww te jotiwu ma ak yow dara. Sëriñ bi nee na képp koo xamante ni bëgg nga mucc ci sa bopp ak ci sa kër ak ci sa njaboot, na ngay saxal yéene yiw ci bépp mbindeef, na ngay saxal waxu yiw ci bépp mbindeef, na ngay taxaw jëfu yiw ci bépp mbindeef, te ngay dundale sa alal, loolu dana la tax a mucc adduna ak àllaaxira. Bokk na ci li nga xamante ni sëriñ bi daana ko dénkaane, ku bëgg a àgg ci Yàlla te bëgg xarit boo xamante ni dana la ànd ak yow ci yoon wi, gunge la ci yoon wi, te dana la teral, na nga jàpp li Yàlla digle nga di ko def, muy sab xarit moo lay gunge ba nga tàbbi aljana. Waaye li Yàlla tere na nga ko jàppe muy sab noon, ndax mooy tax nga mucc ci sawara wi nga xamante ni ëllëg nit ak doj ñoom la ko suñu borom di xambe. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Sëriñ bi day nee na képp koo xamante ni sóobu nga ci yoon muy yoon wu jëm ci Yàlla te dëppoo taxawoo gestuwoo, faw da nga àgg ci Yàlla. Buñ jàpp ni mukk nag cër yi Yàlla doon joxe ña njëkkoon dañ koo jël bàyyi nu fi nun ñii, déedéet. Gis nga nun ñii toog ñenu njëkkoon ay doomu aadama la woon ni nun, kuñ fiy dégg lu mu rëy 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 cër bu mu am ci Yàlla xëyoon na amutoon dara, xëyoon na xamutoon dara, waaye mu takku ba dëgër fas yéene ñamu yëg ni ñii jaaroon nañ ci yoon yi ba àgg ci Yàlla, am ay daraja ci Yàlla, mu futti ku jaar ci woowee yoon. Ku ko ba sa def nag lu ne dégg nga ko, lu ne daj nga ko, waaye boo dëpp taxaw a gëstuwoo danañ dem ba xam ni kii moo nekk ci dëgg. Njëlbeen gën a faw mu métti danañ ci ñëw ci kanam, waaye ku sóobu ci yoon wi te dëppoo taxawoo gëstuwoo da nga àgg ci Yàlla. Yàlla nag du la jox lennam te joxoo ko sa lépp, te doo ne ko rek jox naa la sama lépp ci sa wax mu daal lay mosal dara, déedéet, day xool ba xam li nga wax dëgg la ci yow wala déet. Soo nee ab jullit laa, Yàlla mën na laa teg nattu yu diis, nga ne ah man de damaa fas yéene fase adduna wan ko gannaaw jublu Yàlla te fas yéene am ngërëmam, sunu borom di la teg ay nattu rek. Nit ñi di la ŋaññ, ñii di la xas, ñii di la doydal, ñii naan daa waane, ñii naan dafa sob, lu ne da nga ko dégg. Waaye nag nga sax ci dëgg, sax ci njub, da nga dem ba ku defutoon noonu nga def day da nga ko kawe kawin woo xamante ni dana jege ni ki ne ci suuf di séentu jant. Di sant bokk yi fi teew yépp nag, ni ko sëñ Babacar Mbaye lime rek, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, tey siyaare ñëpp, tey baalu àq ñëpp. Maa ngi yeesal sama tuub ci Yàlla sunu borom. Képp koo xamante ni amel naa la àq, maa ngi la koy jéggulu. Maa ngi jéggal ñëpp it nag, topp ma kenn dara luy néew ak bari. Yàlla mi nga xamante ni moo mën a jubal mbir, Yàlla na Yàlla jubal sunu mbir nun ñëpp. Saa bokki taalibe yi nga xam ne nag Yàlla daf maa boole ñoom, natt ma ma ne ci seen kanam, du ma wax ni maa leen gënal seen jëmm ak seen alal ak seen njaboot, déedéet, damay wax ne Yàlla moo leen gënal seen jëmm ak seen alal ak seen njaboot. Sant naa leen te gërëm leen, ndax kat kenn ku ci ne man day la ma daan yëg lépp di ko liir ci téere yu mag ñu baax ñi, di ko yër ci aw doxin wu rafet, lépp gis naa ko ci ñoom, maa ngi koy dund ak ñoom it.
Ndax nit ki ngay àndal di ko natt ci yu bari, te la nga koy natt mu wóor la ne ni kii lii lu dëggu fi moom la, lu wér fi moom la, da nga ko xam, ndax ku ne yaa ngi jonjog man. Te ñoom ñëpp de ñi ci ëpp tey ñu war noom lef lañ ci xam-xamu àdduna. Koo ci jox réew mi mën na koo yore, te koo ci gis doo ko xam ci moom. Loolee nag képp koo xamante ni kenn nit ànd na ak yow ngir sëñ Touba, loo ca man war nga ko jéem. Ba loolu sëriñ Abdou Lahad di wax ni sëñ Touba day lañ koy dimbalee ëllëg, nee na bu ñu yëkkati gaa yu baax yi ba agsi ci aw turam, ay ñooñam ñooy jóg di def la ñooña doon def, di def la ñooña doon def, bañ ni ana ki nga xamante ni buñ tuddee aw turam ak léegi ñooñam dong ngay jóg te moom jógagut, ana kooku ko moom. Nee na nag loola ku ko ca bëgg a dimbali da ngay def lu jub, di wax lu jub, di def lu sell. Kon nag Yàlla leen ci Yàlla saxal te saxal na ci ñun ñëpp. Sant nañ leen bu baax, dayob sant, ndax nit day boo nekkee ci dëgg te foo toll sa wax du xëy na la ñuy séentu mu neex du neexe noona, te ñoom ñëpp ñu ngi takku taxaw ci jëf di wax Yàlla gën a leen seen jëmm, gën a leen seen alal, xooluñu ku leen di tàgg, ragaluñ ku leen di ŋàññi, ne ca loola Yàlla nañ ci suñu borom bokk saxal. Waaye loolu dong mooy yoon wi. Nañ am fulla ju doy ni day ku ñu mënta indi ci dëgg bu mu yóbbu ci caaxaan, ak ku mu mën a doon nag, ku mu mën a doon ci kaw suuf, buñ ragal kenn ku dul Yàlla, buñ yaakaar kenn ku dul Yàlla, buñ wóolu kenn ku dul Yàlla. Yàlla moo nu mën a jariñ, Yàlla moo nu mën a lor, loolu mooy dëgg. Kon ñun ñëpp nañ ci maase sax, nañu rafetal di jëmale ci ñëpp nag. Lu ñu jéem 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 ci lu baax buñ ca gis suñu bopp. Loo mën di jëf lu mu baax baax, boo gisee sa bopp rek yàqu na. Bul xeeb kenn. Boo romboon ci mbedd mi kay def la gën a ñaaw, bul ca am soxla. Yow daal seetal la Yàlla bëgg nga ne ca, ndax xamoo fooy mujj, xamoo moom fu muy mujj. Ndax kii nga jàpp ni kat da nga koy xeeb ndax naan dafa ne ci safaan, xamoo ndax yow lu baax lii da nga ci génn, moom mu soobu ko te dootu ci jóg. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, maa ngi ñaan képp ku fi teew Yàlla jéggal la jéggal gu sax dàkk, dajale noo ngërëmam loo xamante ni meram duutu ca topp mukk. Soxna yeeg di góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñeeg ñépp sant nañ leen, te noo ngi ñaan ñu fekk ko nag at yu bari lool te mu ànd ak wér ak mucc ak tawfeex ak sutura. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.